Premier bi fi ngay sentir ne ci di xaar beneen bi. Léegi nag ma naan damay xool ay temps, ndeke romb na ma dem léegi dégg.
C'est yow moom.
Léegi damaa màgget, dégg.
Léegi ay contretemps ngay génn yoo xamante ni si.
Yii, sama mag gi ma mag moom li mbaa jàmm la.
Est-ce que liggéeyun la?
Est-ce que travail wul ma?
Laa ilaaha illallah. Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm saa su ne te di ko saako ci yéen. Waaye nag salaamaaleykum goo dégg rek maaleykum salaam da ciy daal di gën. Ba tax na noonu laay xëcc ndabal nuyoo fas yéene ko wasaare ci askanu sunu gaal ak bitim réew. Waaye nag noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni si dañoo jiitu, Yàlla nañu suñu borom Yàlla xare àjjana te yeexenu. Waaye képp koo xamante ni si yaa ngi tëdd ci loolu hôpital yi, Yàlla na suñu borom Yàlla fëgg ba nga delluwaat ci tey ca kër ga. Waaye noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni si.
Nga ne ñi nekk armée Yàlla na Yàlla fëgg ba
Non, delloo guma, duggaguma ci armée yi de, maa nga hôpital.
Ah, hôpital.
Bu ma yàqal sama concentration waaye.
Eggale nuyoo bi.
Ayca, noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni si ñu ngi ci lalu hôpital yi tëdd, Yàlla leen suñu borom Yàlla fëgg ban delluwaat seen yite. Waaye noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni si ñu ngi ci biir suuf, tabaarkàlla, dañoo jiitu ji, Yàlla leen suñu borom Yàlla xare àjjana te yeexenu. Waaye nag noonu laay ñaanalee coxeur, chauffeur, receveur, Yàlla leen Yàlla musal ci musiba ak mëtar ak képp ku ne ca biir oto ba ak borom deux roues yi. Waa ak paa bi mbëkkoon passerelle bi, maa ngi koy ñaanal baax, Yàlla wéral wéral yaram bi, xam nga.
Bonne question.
Ba li ko metti woon yëpp, tabaarkàlla, mu mën koo kii. Da ngay nuyoo wala ma jàll?
Duñ ma taxee jàll, luy nday jàll. Waa Sénégal nam ma, waa àddina nam ma, tubaarkàlla macha Allah, damay nuyoo.
Daa am ñu naan ma yow boo xasee nuyoo pare jaratu sax ci génn nuyoo.
Mais Nuyoo teraanga àdduna la, te koo newul salaamaaleykum.
Xam ne Fallou Dieng boobu noonu dinañ ma ko utal.
Nuyoo.
Caabi teraanga la ndeysaan. Gi dëgg rëjëg ca gi gi.
Fallou Dieng sama papa la. Sama papa la. Boo bëggee léegi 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 léegi, est-ce que du ma ko dugg si émission bi sax tey?
Mais Fallou Dieng du lawbe.
Maay caatam.
Ah.
Fallou Dieng sama papa ba ci kala ba loolu àdduna xam nañ ko. Kooku ma ne maay caatam. Ay ca da ngaa nuyoo pare wala?
Ok, Waaw, nuyool nuyool waaw.
Yow salué nga ñëpp.
Non, pareegu ma waaye nuyool.
Sa mbokk jabar yi doo leen nuyu di ni nga def ba amati problème.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku nekk Italie, sama mbokku jabar yi nekk Italie. Maa ngi nuyu.
Aaw bi, aaw
Waaw, aawa bi moom mu ngi Sénégal yi.
Léegi kan moo ñaareel? Du ma ñaareel.
Waaye yow yaay ñaareel bi.
Waa léegi nuyul aaw bi.
Waaw, aawa bi moom lay mbokkam nekk Italie, moom laay nuyu nii.
Man sama mbokk jarul
Sama yaay Ajaratu Maam Jaara, Ajaratu Maam Jaara Ñang ma nga ca diwaanu Lecce ca Italie, sama goro bu baax boobu, ak Alaaji Moustapha Faye mu baax mi, tabaarkàlla, Fay biram penda Waagaan njëkk delle mi ci siin ma di penda Fay maam ja, yal na seen jàmm yàgg, yéen a ma may jabar aca jàlla loolu.
Déggal loolu. Nga ne ko àndal ci xew mi. Nga ne mariage bi nga pare, kan mooy nuyoo?
Da ngaa bëgg ma wax la ki ma dal ci xew.
Waaw.
Bala ngaa nuyoo xaar.
Balaa maa nuyoo, waaw.
Barki Sëriñ Bamba, xam nga ne man.
Acca na di xam man daraay man coow laa bëgg, man daraay calme calme toi.
Yow bar xam nga ne yow xam nga ne man maay coow, yow xam nga loolu. Mais est-ce que Mais est-ce que xam nga ne tey nag bul fàtte ruube ak la ñuy def ba tey.
Ouais, boo dee coow wane. Waxuma lool de, xam naa rube ak la, mais dama ne la xew mi kun ci àndal avant maa nuyoo, ndax su may nuyoo damay xam li may nuyoo lu mu doon. Ay ca na dikk.
Bëggoon naa ñu toog ñu waxtaan ma séddale nga xam ni ma la noobee.
Waatal.
Soxla ma sa xaalis ba tur bi ma jaaxal.
Kii kan la? Ñoom la, nii lañ mel.
Dañoo soxor de.
Foofu laa jaaree nag naan salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa El Vision Média. Tubaarikàlla, nee naa leen ñëpp fii lay xewe ah.
Waaw.
Fii lay xewee, ndax damay dégg ñu naan mburu maa ngay xewee fee, tubaarikàlla dafa xoyom xoyom. Ma dégg ñu naan ceeb bi fee lay ñoree.
Waaw, te ku wal mburu ku ne di nga tudd dëkk.
Waaw, waaye xam nga ne mbaxal bi fii lay buujoo.
Looloo leer.
Waa El Vision ñoo woo lawbe yi. Dama leen wax saa su nekk, mbaa togg nañ dëxin, am nañ gane lawbe ak seeni doom, mbaa dëbb nañ fa lax. Waa El Vision Média, sama waaye ñu ngi nii toog. Nee naa la man la maalo bureau maalo may sa pend joor, tubaarikàlla ay sëtu sëñ Modou Gala Sow mi nga xamante moom tàqale ak jaay mbaar.
Waaw.
E maa ngi ni man yaayu Kunta Kinte, mbokkum yaay Zina.
Sëñ Touba moo leen tàqale ak jaay.
E jumeli Marima séri Sergio maama Lis Karacha borom pompo yi. Xale baa ngi ne daw ma yoota, daw ma daali démb, daw ma daali tey, du ma daw daali Masaya. E dama ne xëcc ba rëccu dikk mbaa mu yendoo tey. E dama ne mbaxal mi e fii lay buujee biir El Vision Média. E site bi nga xamante ne xale yëpp a ko suivre, bàyyi ko xel.
Cu ko baxa yoxo bi lay xaar.
Borom Pico le tout alias Don Pico Pecos Andriana Poire Medina cunke baxa yoko sompare maam dam na ñu ne ko yàgg nay taat mais ma est-ce que xam ne rapport laa war a doon.
Weñ bu dal ci weñ nu muy mel?
Weñ wu dal si weñ ndaka lay mel?
Kalala kankalaak lag.
Weñ wu dal si weñ ndaka lay mel?
Waaye nag nuyoo waa Rési ak waa El Vision Média yëpp, maa ngi koy jël te ko ci loxo DG Alaaji Lo Siré ma ca Ndaam, ah surtout Siré Khoudia Kumba ak Gaydel, maa ngi ko ciy kontaane bu baax a baax. Waaye tey Roubé ak la ñuy def. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, Roubé ak tey nag dañ leen indi laatal benn ndaanaan boo xamante ni si waaw. Tey Roubé ak la benn ndaanaan laa bëgg tey ñu indi ko.
Indi ko.
Ndaanaan boo xamante ni tabarkàlla mu ngi ci banlieue bi. Waaye nag di gone goo xamante ni tabarkàlla ay maasam ràññee nañu ko ci li muy def. Waaye ñi nga xamante ni it ñoom ñëpp Ah non, jaru nga koy wax.
Jël na wax tur bi wala ma ko wax? Ma bàyyi surprise.
Si.
Waaw, man la ma dama mën a nettali.
Yow nag da ngaa gaaw.
Fi mu ne noonu laa mel. Fi mu ne sama làmmiñ bu ndaw baa ngi naan tëf tëf, damaa mën a nettali. Ay moo tax damay tàccee sante rek.
Léegi hélas, may ma benn affaire laataak sama invité bi di ñëw, balaa muy nettali tur bi ndax dafa gaaw. May ma benn affaire ñu dem te ñëw.
Maa raw yorox laan, damay nettali.
Ayca, mu ngi noonu, bàyyil sa fomp bi nga mel ni ku ne ca mariage ba.
Damay fomp ndax damay
Ayca, mu ngi noonu nag, comme ni ñu leen ko waxee rek, ndaanaan li ñëw na. Du ma wax nag nu mu tudd. Ah, tey moom mooy ñëw présenté boppam, ndax Roubé ak buñ ko waxee saa su nekk rek ticket dañuy indi ndaanaan loo xamante ni si amaana moom ràññee na boppam, waaye amaana bokk na ci ndaw yi nga xamante ni ñu ngi doog a door ci musique Sénégal, bokk na ci ndaw yi nga xamante ni tamit bëgg nañu bay seen waar ci musique bi. Ba tax na ñun ñooñu la ñuy dem jëli, indi leen pour waxuma Sénégal mais àdduna mën leen a xam léegi.
Fu mu ne sama ñaari tuñ yi ñu ngi lang-lang fekk waxuma.
Pour wax tur léegi xam nga nu may def sa waay, est-ce que doo ma jàppal, non, est-ce que doo ma jàppal benn temps bu Waaw, déglu rek, mari mbaal ma, mari mbaal Waaw, non.
Fekk waxuma. Maa mën a nettali. Mais léegi kon moom na woon moom Na wane boppam.
May ma rek, wuy ma. Léegi xam nga nu ñu def comme yow yaa moom sa bopp.
Waaw.
Na wane boppam.
Yow ban lay tudd moom fekke wu ko ngénte la ñëwul woon.
Waaw.
Non.
Nee na ma nag bëy bu ndaw lan rey, wax na ma loolu, mais leer na ma ne ñëwul, dalaa ñëw.
Mais wuy ma.
Léegi Léegi na ma jàppal temps.
Mais na yuuxu. Na yuuxu Sénégal xam ne ki yuuxu ndax xamee nañ voix bi ndax nag.
Waaw.
Tarkala saa su Bàkkal sa bopp.
Bàkkal sa bopp. Bul way kenn, wayal sa bopp yow.
La neex. Maa Maa ngi raf de, na gaaw.
Acca, nan dem. Déedéet, wayal sa bopp, may ma foofu lu neex rek, acca.
Waay.
Déggal lii Juufa ñoo ko bàyyi Samba buuru gaañ.
Est-ce que ki xam na lu muy way?
Ah, déglu ko.
Ah, kon na neex.
Sambay mbayaane ku ci bubum jarga jël na la yeew malo may sa penn joor ma law lambaay.
Dégg nga lii.
Jigéen sama jigéen baange.
Ëpp na.
Ndeysaan.
Fayoole ñaalo gay naa ko daan jël.
Ndeysaan.
Sambay bayaan.
Waaw.
Dégg nga lii.
Ku ci bubum cerga jël na la yeew duniya ko mbere jeey, àdduna ko mbere jeey.
Ndeysaan.
Man Assane Diouf.
Assane la tudd.
Tey dama ñëw fii ngir seet si leen ndax ñu waxtaan.
El Vision. Ndeysaan.
Bàkkal, bàkkal, bàkkal sa bopp, bàkkal sa bopp, Assane, bàkkal.
Waaye kenn du sama jigéen baa ngi nii.
Leer na.
Bu yaay baaxee baay baax, xam naa ni doom du mën a bon.
Ndeysaan.
Sa yaay daa liggéey sa kër baay. Xam naa ni yaay moo la sàkkal baay.
Leer na.
Waaye yaay moo la sàkkal baay, sama jigéen baa ngi nii.
Ndeysaan.
Alala keema.
Ndeysaan.
Jumanke.
Ndeysaan.
Jumanke alfa alala ke sambay bayaan.
Waaw, Njuufeen.
Ku ci boobu jaga jël la yeew.
Nga la wax osé.
Duniya ko mbere jeey, àdduna ko mbere jeey.
Wuyaay.
Moo tax ma ne ndekk mbëggeel nii la, waaw.
Dañoo bëggante waak yow.
Ñi dina la bëgg ba sànk la.
Loolu daluñu ma.
Yaay.
Ndeysaan.
Ndekk mbëggeel nii la, doomi yaay. Ñi dina la bëgg ba sànk la, doomi yaay.
Ndeysaan.
Mbëggeel ay coono la, bul ko weddi.
Ndeysaan.
Ay coono la, ay coono la, bul ko weddi.
Wuyul Ous.
Ayca, mu ngi noonu.
Ay coono
Ndaanaan laa ngi noonu, Assane Diouf lay wuyoo, tabarkàlla, ànd ak doomu yaayam Ousmane Diouf, tabarkàlla. Mu ngi noonu nag, ah, cin bu naree neex rek bu baxee xeeñ, waaye wolof Njaay danaan ku wal mburu ku ne di nga tudd dëkk. Ba tax na noonu laa jaaree di leen bi yëgal dëkk bi mooy El Vision Média. Dem leen ngeen abonné, su ngeen abonné ba pare nag bës leen loolu di cloche bi.
Daal di Daal di
Tabarkàlla, waaw, bu ngeen aimé nag lépp lu neex ci biir El Vision rek day daal di jëmbelu ci yéen.
Dañ koy gis.
Mais Assane.
Waaw.
Tabarkàlla, gannaaw ba nga ñu nuyoo ba noppi yaag sa doom yaay Ousmane.
Waaw.
Su ma la bëggoon a xam, maanaam bu ma la bëggoon wax en grosso modo kan mooy Assane, lan nga may tënkal?
Waa, loolu sawar naa ci kontaan te dinaa ci tontu tamit, damay am plaisir pour tontu ci.
Acca.
Boo nee Assane Diouf nag, dañoo nekk ay doomu géwal, nekk ay ndaanaan, juddu fekk paa bi du ko def, fekk suñuy frère du ko def.
Du ko def.
Ah, ñëw donn ko nag, waaye nag jàng ko. Waaw, ndax dana nag donn wóorul, faaw nga jàng. Loolu rek.
Ci say waajur kan moo ci nekk woykat? Say papa, sa yaay wala? say Frère tamit, ñen ñoo ciy way?
Waaw, sama papa. Waaw, samay frère dañuy tëgg sabar.
Ok.
Waaw, mais sama papa day tëgg sabar. Ci moom lañ jëlee sabar yi. Ci lañ Babacar Diouf.
Ok.
Waaw, ci moom ci lañ jëlee sabar yi. Mais nag way wi Sama parti yaay. Waaw, boo demee Siin, dëkk bu ndaan Mamban, Maman Fatick la ne. Ñoom dañuy Yàlla daa def ñuy way. Waaw, boo leen fekkee foofu nga xam bu ñuy way nga xam ne ñii Ñii seen sët dañoo war a way.
Ay waykat la.
Ay séeréer yu mën a way pur et dur. Waaw, affaire yi nag nekk dara ci man rek. Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, affaire yi ñëw nekk Ci yow.
Deret ci moom.
Mais Assane, kañ nga dugg ci wàllu musique?
Waaw, wàllu musique ba mu ci duggee yàgg na. Dama daan woy, ba mu ci duggee moo xawut a yàgg, ndax te kay mii du ma bàyyi ma fenn. Ci sabar laa njëkkee. Waaw, dama doon tëgg sabar, di ànd ak gars yi, di ànd ak sama frère.
Ban instrument nga doon tëgg ci sabar?
Perki, mbëmbëng, ndeer, tunguni, cool.
Ñëpp ñëpp nga doon
Ñëpp ñëpp la ñuy tëgg, ay géwël lañu.
Lépp lépp laay waxtaan. Di ànd ak sama frère Abdou Diouf. Xam la.
Abdou Diouf bu Buun.
Abdou Diouf Buun.
Buun, waaw.
Ndaanaan, waaw.
Sama frère di ànd ak moom.
Mbokk mi yaay sëñ Modou.
Mbokk yi ndeyam sëñ Modou borom Paris, Marseille.
Borom Paris.
Ndaanaan.
Barki yonent bi. Di ànd ak ñoom, Yàlla def ñu may ànd ak ñoom di tëggi. Léegi ba may ànd ak ñoom nag, Yàlla mayoon na ma baat bi. Waaw, mais nag dama doon tëgg sabar, di dem di jouer ji musique, dem ay tournée ay Fuuta, di ànd ak Abou Djouba de. Ndax Abdou Diouf moom yóbbu ci Abou Djouba, mu nekkoon fii, waaw, Abou Djouba. Waaw, ci moom laa nekkoon. Abdou yóbbu ma fa depuis 2008, 2009, 2010. Waaw, ma nekk fa nag, xam nga, nekk ci groupe bi di ànd ak ñoom tournée, fa laa mënee sax tëgg musique. Waaw, ginnaaw Yàlla sama frère Abdou Diouf. Waaye nag maa ngi tëgg nag, mais way nekku na ci man. Suñu musaan a ànd programme Abdou, buñ tëggee ba heure way bi jot, su ma woyee ñu ne waa mais kii daa mën a way, seen tëggkat bii. Xam la mujj mën a mujj gi léegi ñu am ma te nga bàyyi sabar yi quoi.
Te tey micro bi.
Waaw, gars yi nag ma léegi bàyyi sabar yi nga way, Assane.
Léegi kañ nga bàyyi sabar yi dugg ci musique bi?
Waaw, sabar yi ba ma ko bàyyee def na ay presque ay 7 ans, presque 6 ans. Daanaka ci laa commencé am ay mariage, jàkkaarloo di jouer ay mariage, xam nga, ñu woo ci xew yi. Xam la nit ñi di ma invité, xam la en même temps ma may samay programme bopp. Su ma amee programme sabar, am programme mariage, dama jël sabar yi jox ko sama frère. Léegi ma dem jouer jàkkaarloo.
Ayca, mu ngi noonu. Waaye nag ci biir loolu dégg naa nga ne doon, waaye nag jàng. Fan nga jànge musique?
Waaw, fu ma jàngee way, dama cee mbapat. Waaw, ndax daan naa dem ci ay programme, te nag woy ci ay sabar moo gën a metti woy ci clavier. Ndax ay sabar dafa nekk loo xam ne duñ ko accordé, clavier la ñuy accordé. Clavier ci mélodie ngay way ak guitare, mais sabar amul ci gamme bi, amul accord. Dañuy jàpp benn gamme rek, nga teg ko sa baat way. Loolu boo ci mbapatee, da nga dem ba yow boo nekk ci musique bi, xam nga doo am problème. Mais tamit clavier da lay dimbali, day tax nga xam gamme. Waaw, clavier daf ñuy dimbali.
Mais Ouzin, xam nga laa koy laaj moom lan moo tax moom mu am fit, am fit boo xamante ni gis artiste yi mën a woy lool, nekk ci dëkk bi mën a woy tarkala, xale yu ko yuuxu na dar nga xam tëdd nërmel dugg suuf taam toog. Léegi Assane moom li muy waxee man moom laay déglu.
Waaw.
Xam nga tubaarikàlla bu ma nee lay jàkk rek yaakaar na loo wax maa ngi koy dégg.
Noppi.
Assane nee na moom am na fit, fit boo xamante ni nee na moom dafa dugg si sabar, nee na ba tëgg noonu, nee na ba bàyyi na sabar. Nga di ko laaj, ñeen day nee day xalaat ñaata at la bàyyi moom ci sabar gi. Neen daa dugg ci musique moom. Assane kan moo la ko moom dafa mën musique ba war a engagé ay programme ba ne neen daa bàyyi sabar bi. Assane moom amul fit. Lan ngay bàyyi sabar? Yow da ngaa mën a way bay bàyyi sabar yi.
Non, non, Tické, ma xamoon naa dig ma daal.
Kii dafa neex.
Ma xamoon naa ma ñëwee ci émission bi nii la may def. Avant ñu dugg nee naa ko Tické dimbali ma rek, nag ma yërëm.
Ñoo question la.
Waaye du ma may dara.
Waaw.
Te lu mu laaj dafa am solo. Xam nga jamono ji léegi woy bi léegi late na trop. Waaw, woy bi late na late goo xam ni sama morom yi woy ëpp nañ 40 personnes.
Ëpp na ko.
40 rek nga wax.
40 nga wax. Maanaam ñu nekk buun.
Waaw.
Yëmbal fa nga dëkk.
Waaw.
Ñoom ñooy 40.
Ñoom ñooy 40. Géejawaay, Pikine ñëwagul, Medina, Parcelles.
Déedéet, da nga naan banlieue bi ñëw.
Banlieue, man mi di wax yow damay way 40 personnes, 40 personnes.
Non, c'est vrai, dama koy fekk leen ay langu ndey muy way de, ma ko yow moom police la yóbbu. Léegi nag woy bi dafa nekk loo xam ne dafa saturé.
Waaw.
Buñ gisee nit kuy way, man sama way bett sama waa kër. Mais nag am ñoom da leen a bett Assane nu mu xëyee rek way bàyyi sabar yi. Loolu da leen a jaaxal. Te affaire dafa nekk ci man. Man suñu kër mu musaan toog laaj Ousmane, damay woyantu comme dof. Su may sangu sax damay woyantu.
Ndeysaan.
Mais man nag sama way bettu sama waa kër, waaye nag ci biti la bett. Waaye nag osé bi mi ticket bi di wax nii, am na loo xam bu nekkee ci yow.
Bàyyil sama tur bi.
Ah.
Bàyyil sama tur bi.
Banaa ko.
Neen aisé bi ne ci man.
Aisé bu nekk ci man.
Ok.
Xam nga am na talent moom bu nekkee ci yow da nga ko war a wane. Ndax jeune talent yi bari nañ fi trop, artistes yi way bari nañ fi, sama morom yi way bari nañ fi. Waaye nag ku nekk ak ku la saf. Par samedi bu jotee, dëkk bi lu mu tuuti tuuti tuuti, artiste yëpp ay way. Kon nag art bi nekk loo xam ne ay defante wala fasu naaru góor wala rayante.
Xam la ñëpp a ngi woy, ñëpp a ngi macha Allah, ñu ngi jouer ji. Man maa ngi nii chaque samedi avant corona bi mu doon jouer ay mariage, te mu doon jouer ji ay affaire, xam nga. Te nag sama morom jeune talent yaa ngi fi. Ñu ngi woy te yàqul seen dara.
Ayca.
Bonne question.
Waaw, mu ngi noonu, mais man nag leneen li ma lay laaj laataa ñuy laajaat fii tuuti. Wax nga ko, nee nga chaque samedi yaa ngi doon jouer ay programme et tout. Mais pourquoi depuis bi nga duggee ci musique ba léegi defoo benn single? Pourquoi pas sax liggéeyoo benn album?
Waaw, c'est vrai, dëgg la. Waaw, loolu neex na ma. Xam nga.
Moom lépp ko neex, dara naqari.
Non, lii ça c'est plaisir, dafa neex.
Sa neexukaay moo la jege, sa neexukaay.
Ndax man Lii laa bëgg, ndax émission yi day defar artiste.
Waaw.
Artiste day jóge fii, artiste day jóge ci émission pare dem jàngi way.
Artiste ku jógee ci man di nga jàngi way.
Artiste day jóge ci émission dem, xam na nag man mii màgg naa ci way.
Émission bi noonu la mel.
Te seen émission bi li muy defa ci ay ndaanaan dafa bari.
Dëgg la.
Dama koy suivre YouTube.
Dëgg la.
Dama koy seetaan. Dembawaar bi ñëpp laa seetaan.
Sa xol di neex.
Sama xol di kontaan. Ndax yéen da ngeen di defar ay waykat, xam nga defar ay waykat. Am na émission da lay invité. Nan la da ngaa mën toj nga fi. Waaye yéen day na xool faayu nit di ko wax, te loolu mooy defar nit.
Loolu jàppoon Mbaye Guèye Junior am combat rek, turandoo Père Mbaye Guèye naan ko yaa mën waa ji.
Dëgg la.
Yëkkati ko daan ko, ndeke Mbaye Guèye Junior waa jaa ko mën. Père Mbaye Guèye ñoo ko bu laal butéel yi, baal butéel yi ngay laal, benn butéel mu ngi nii, xoolal, avant dernier combat sottee ko ko jàpp ko daan. Avant dernier combat Mbaye Guèye Junior daw na tournée bi yëpp ñoo taxaw këppoo butéel. Mbaye Guèye Junior salaamaaleykum, maaleykum salaam, waajo yéen ko teg ko suuf.
Ay waay.
Kees yëpp ci Mbaye Guèye, Mbaye Guèye ni ko defar recours.
Daanu la.
Daanu la.
Tigee.
Loolu la dara dal.
Léegi mooy li ma wax léegi rek. Album bi. Single bi. Waroon naa def single. Moussa Diabaté di liggéey ak moom. Mu nekk ñàkk ñaan.
Ku baax. Ku baax.
Tické ba ma wax émission bi, nee naa ko Tické bàyyi bu mu ñëwee indaale benn affaire sa présenté bi nit ñi. Mu ne ma ñëwal rek. Bul single, jaru ko. Ñëwal, ma ne ko bëggoon naa bàyyi affaire yi pare. Mais indi ko, waaye nag ñu ngi may laaj single.
Mais yaa ngi ci.
Maa ngi ci.
Yaa ngi koy togg.
Maa ngi koy togg.
Yaa ngi waajal studio wala yaa ngi biir studio?
Maa ngi waajal, maa ngi biir studio sax.
Yaa ngi biir studio.
Waaw.
Su ma la laajoon ndax Assane jàng na la mi fa sol ré, ndax Assane jàng na lool?
Waaw, Yàlla def na.
Musicalement quoi.
Musicalement. Demuñu école des arts. Jànguñu accord. Jànguñu solfège. Waaye Yàlla dafa def loo xam ne tey géwal Yàlla da ko may benn affaire boo xam ne tey clavier bi tey bu nee càng nga teg sa
Bu nee càng nga xam fa mu
Nga xam fu mu jëm.
baat. Te yombul ci waykat. Man am na loo xam ne su ma ko waxee dañ naan ma xoolal daa osé wala yooyu.
Bàyyil sama tur bi.
Daa aisé.
Daa aisé.
Laa la jox aisé moom moom osé, yaa moom aisé.
Am na loo xam ne tiggee boo ko waxee dañ naan la Kii daa aisé.
Waaw. Da ngaa aisé.
Xam lu war a loolu? Man daam loo xam ne comme dem si Yàlla nongoloo.
Ndeysaan.
Nongoloo mosul dem école des arts.
Dëgg la.
Ci mbapat si bi la jàngi way.
Dëgg la.
Mais fu mu foo teg accord mu teg fa baat. Am na loo xam ne Yàlla moo la koy may, don la. Du dem dëgg la sax mun nga jàngi école des arts, mais am na loo xam ne don la. Suñu borom da la koy may. Am na waykat yoo xam ne ñu bari ñu ngi woy fii, boo leen tegalee ci clavier duñ Duñu gaame.
Duñ ko xam.
Dinañ woy nag mais.
Ba tey damay ñëwaat ci question ba tey dama koy rapital.
Waaw. Waaw, ñëwaatal.
Beneen question bi ma ciy teg mooy ay ndax Assane dina toog ba mu yàgg dem géej moom kese toog di travailler voix?
Du ko def de. Bu ko wax.
Dama koy def.
Assane, man li ma lay gis bëri na de. Xam nga fii émission bi fii boo fexe loo xamante ne nekkul, man fii ku wax lu nekk dama koy dindi, du ko def. Gis nga Ousmane, kii sa mag la, waaye am na yoo xam xoolal léegi bi nga waxee.
Non, bu ko deful rek après man dama ciy xam dara.
Mais dama la xaw man foo fekk kuy wax lu dul dëgg.
Waaw.
Bu nit waxee lu dul dëgg koy xam damaa mën a wax lu dul dëgg. Man xam man dama ko bëri li may nit yi.
Waaw.
Dane waaw, xam nga sekk rek raq ju xool ko, loolu mooy mosoo dem. Waxal dëgg, yaa ngi biir El Vision, xale yi dañoo bàyyi xel.
Non.
Te sa nawle artiste yaa ngi lay seetaan, wax fi dëgg.
Man li nga wax nii dafa am solo.
Waaw. Waaw.
Daan naa dem géej di travailler.
Waaw.
Man Gëj nga fa sax, waaye sama
Mais gëj nga fa. Waaw, léegi xam nga nu ñuy def.
Xoolal Ousmane.
Waaw, non, waa léegi
li nga wax dafa am solo, bàyyi ma réponse.
Waaw,
Dama la sama voix dama cee amoon ndox.
Waaw. Waaw.
Dama artiste léeg-léeg nga laaloon du jig sa baat.
Waaw.
Kii tey lu mu mën a naan tey mu jig ko. Man lu mu mën a naan tey mu
Kii kan la? Kii kan la? Kan moo mën a naan mu jikko? Kan la fi?
Dama Artiste bi.
Koo joxoñ fii? Artiste ban la fi?
Kii koy seetaan lu koy
Ban woykat la fi?
Woykat bi seetaan. Mu nga xam may seetaan.
Ah, yéen ñi seetaan.
Tige bàyyi Waaw.
Woykat baa may seetaan. Woykat ba ji bu neex ba mu mën a naan tey mu jig ko.
Waaw.
Amaana man tey moo ko naanee du ma jig.
Du la jig, dëgg la.
Mais man sama voix la ma ci daan sentir sax am na différence, waaye damay sant Yàlla. Nit boo nekkee ndaw, nekk ci yoon boo xam ne Da ngaa xeeb li ngay def, xeeb sa bopp. Mais nit ñi xeebuñu la.
Est-ce que boisson la? Est-ce que du ay defante wala comme yéen artistes yi moom da ngeen mystique de trop? Est-ce que sa voix mystique jaaru ci wala dara?
Waaw
Ah, damay laajte rek de.
Yaa ngi may dugal rek.
De, damay laajte rek de.
Ngeen dugal la, waxal rek.
Xam naa Ne at boobu ma dégg na la.
Damay laajte rek. Déet, damay laaj parce que yaa ngi koy jiiñ ay boisson te leer na ne du boisson.
Waaw, mun naa
Yow xam nga li la dal, waxal rek, fii El Vision la.
Non.
Ba pare Assane da daan tëgg ay soirée.
Waaw.
Xam nga man maay anta diwti ku ma romb takkal la.
Waaw.
Man moom sama yaay nee na ma bin ma jour bi ma tuddee si guddi gi. Sama yaay nee dafa amoon jëm mooy jour événement naar.
Waaw.
Bin ma tuddalee dégg naa ci guddi gi événement naar bu mu commencé tag damaa nee na bi ma nekkee liir ci laa ju dugg butiku jàmm jël fa boisson naan, xam nga kon ba dara saf ma.
Waaw.
Mais Assane dama ko doon gis muy tëgg ay soirée. Mais dafa am fit, am fit boo xamante ne xam nga xale yi ndeysaan dañ la yóbbu foo xamante ni mooy loolu da ngay jekki ba ci àgg ma ne man tey damay dem soirée Assane, ndax man tous les jours bu tëggee damay dem. Mais da ngay obligé ñëw toog teg la say tànk. Assane moom nee na moom day xaar beneen artiste bu mu yebal ku mel ni genre kii, nee na mooy def première partie.
Moom mu soog a ñëw def.
Nee na moom daa mën noonu.
Kii baaxul.
Ba kii war a ñëw deuxième partie boobu dugg.
Waaw, léegi ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Te voix boobu ni mu neexee woon ak voix léegi Gisatuma ko.
Waaw, voix bi, waaw.
Laaj ko voix bi, ana voix bi lan laa liggéey.
Voix bi lu ci nekk Kan moo la laal quoi? Lan moo def ni voix Non, moom xam na.
Te artiste borom artiste ndaw yi dong la, tudd leen tur xam nga leen.
Non, xam nga wax naa ko sànq. Boo nekkee artiste doo faa nga am ay ndog-ndog. Sëñ Modou daaw, sama frère bi nekk France doon def anniversaire am chaque année.
Sama xarit.
Xam na sëñ Modou.
Sama xarit.
Def anniversaire am janvier. Mois de janvier. Fan yooyu su ma demee programme, dem woyal Abdou. Xam nga su may way, su ma duggee ci géew di way, yor micro, sama baat dee quoi. Te daaw moon dal. Xam la mu def mu xam la mu yàgg koo def, yàgg koo def, man ma jàpp ne tooy na nag fatiguement.
Ndeysaan.
May faju di naan ay xas looro.
Waaw, te xam nga ne fii côté bi nga dëkkee dafa jege ñaay bi, daa bëri garab.
Ay wéng lu ne nga naan ko.
Dafa bun daa bëgg.
Daa bëri garab.
Ay xasub looro, ay kii, ay bëb, ay kii.
Ay ngeer lu ne nga naan.
Am na sama
Keroog bisaab.
Léegi voix bi lu ci nekkoon?
Léegi Anniversaire bi ba mu ñëwee, jour anniversaire bi ba tey man anniversaire Modou boobu ma taxaw di yor micro di way, sama baat dee.
Vraiment.
Ndeysaan.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, am na fan yoo xam ne dama doon tëju di jooy naa.
Ndeysaan.
Barki Seexul Xadim.
Ubbil téléphone bi. Gars yi mën a
Dama doon tëju di jooy naan man pare naa ci way. Ndax nit booy way te santu yow li ngay way. Ma xam nga tey woyu ma pour mu neex nañu, mais man lu may way moo ko santurul ma bàyyi way. Li ngay way faa Yaa koy njëkk a sentir.
Way sax nag yaa koy njëkk a sentir balaa balaa kenn di ko sentir, waaw.
Osé, da nga koy laaj bi ko agressé bi ak waree agressé nu ko def, loolu laa bëgg nga wax ko fii.
Ci Ci émission lañ nekk nag.
Waaye El Vision. Ah, xale bi xam nga site bi surtout xale la. Surtout xale la, moo tax xale yi rek ñoo koy suivre. Xale 1 an, xale 3 mois, xale 4 mois, parce que man ñun ñi ay 6 mois la nga am. Te borom site bi macha Allah tubaarkàlla mu ngi dugg si 7 mois. Moo tax xale yi ñoo koy jël, laaj ko moom.
Waaw.
Lu ba ko agressé bi agressé lan la ko agressé.
Mais yow nangu nga ne sa voix bi dafa am lu ci nekkoon?
Bu baax, dañ def def la.
Ok.
Waaye dama sant Yàlla.
Assane, am na ku nekk ci ligne bi, jël ko, nee ko allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, man la Modou Mbaye.
Modou Mbaye, ah, kii sama ndaanaan la.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Sama frère.
Bàkk ko, bàkk ko, bàkk ko.
Modou Mbaye.
Bàkk ko.
Ousmane, jàppal waay.
Assane, bàkk ko.
Modou Mbaye, déglul lii.
Modou Mbaye sama faramaaren bi.
Ndeysaan.
Modou Mbaye sama faramaaren bi laay wayal. Su yaay baaxee baay baax, xam naa ni doom du mën a bon. Yow Modou Mbaye, Modou Mbaye, yow Modou Mbaye, yow Modou yoole yoole.
Modou Mbaye, feccal Modou Mbaye.
Yow ñëwal, yow dikkal, yow ñëwal, ma jaaga may sa njoor ay sama waay sa xaya ngala mbaay. Ma jaaga may sa njoor ay sama waay sa xaya ngala mbaay. Modou Mbaye.
Waaw.
Mbaye.
Aca Modou.
Modou.
Xanaa xol sedd na.
Déet, àgg si benn weli bi. Modou Mbaye fekkee lii ñu koy waxee da ko fekk seen kër mu tëdd, dinaa jot ak moom lool.
Allo, Modou.
Modou Mbaye. Oh, DG, réseau ba demati na.
Non, du loolu de, du réseau bi de. Modou Mbaye xolam a sedd.
Non.
Xam naa xol bee sedd.
Non, xol bee sedd.
Seen xol dana ndaw, da ngeen leen wooyee ñu crise.
Moom nag vraiment ren la quoi.
Boo génnee wootee seen waa kër ba xam lu dal Modou.
Xolu faramaareen baa ñëw. Ay ca tabarkàlla, mu ngi noonu. Léegi nag dañuy bàyyiwaat Ousmane jàpp dara. Su ko defee ñu Ñu woyalaat fan si nii
Nga seet fu la neex nga dugg.
Fan si, Waaw.
seetaan. Laataa ñuy duggaat ci waxtaan wi.
Waaw Ousmane, léegi nañ jëm Mali rek ñu mbeeraay ko.
Wul Ousmane.
Indi kooraa bi rek ñu dem Mali. Waaw, alpulaar laa bëgg a woyal sama jigéen ñi.
Waaw. Fii nag amoon yaar nga xam damay fecc njullee. Wul Ous.
La ilaha Muhammadu Rasulillahi yonen bi. Yaa ma jërë way, yaa ma jërë way di la jiin doom yaay. Fariole ñaano gay naa ko daan jël.
Ndeysaan.
Sëriñ Gajaga.
Jéggal loolu Sakho VIP.
Tey la laale way bul door daare Sëriñ Gajaga naw naa la.
Kooku mooy doomu ci kalawbe.
Ndeysaan.
Malo may sa pend joor.
Ëpp na.
Malo may sa pend joore malo lamba.
Ay waay, ñoo neex a way.
Xam naa ni yéen a neex a way. Buroo bur daali.
Ndeysaan.
Ah, la ilaha eh, jarama jarama.
Ndeysaan.
Jarama jarama.
Wul us.
Aca usu.
Wuyaay.
Ndeysaan. Cey. Man de yow laay wayal doom yaay yi naa la.
Ndeysaan.
Xamale sama jigéen baa ngi nii.
Nga ne lan?
Tukulóor aana racine kaañu dem Podor.
Déggal loolu.
Sama jigéen baa ngi nii.
Ndeysaan.
Séeri am ba pulo jeeri.
Waaw, wuy loolu.
Pulo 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 pulo. Ah, jallo jeeri jallo jeeri.
Ayca, am na ku ne ci ligne bi, ne ko allo.
Ah, la ilaha Muhammadu Rasulillahi. Allo.
Allo, waaw, kooku.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Allo, waaw Assane.
Waaw.
Waaw, Maodo ñëwaat de.
Waaw, wuy lo Maodo doyalul.
Eh, Modou Mbaye, fa nga nekkoon baax na.
Réseau bi moo
Déedéet, déedéet, bugguma lool, bugguma lool. Bàkk ko, bàkk ko, bàkk ko sa voix, bàkk ko.
Bàkk ko, ayca na dem.
Modou Mbaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Samay mbaane ku ci bubum carga calla la yeew. Fariyo ñaano gay naa ko daan jël.
Ndeysaan.
Modou Mbaye sama xarit nga.
Waaw, wuy loolu.
Waat naa ni xam naa ni sama xarit nga, soo ma ñawalee ma sol.
Nga ne lan?
Garmi dundu rek baa doola.
Déedéet.
Sa yaay daal liggéey sa kër baay, xam naa ni doo mën a ñaaw. Modou Mbaye laay wayal.
Waaye
Ayca, mu ngi noonu Modou.
Maanaam sama kër kër Pape.
Ndeysaan. Ah, loolu xool sedd na.
Modou Mbaye.
Waaw, moom nag kër gi.
Waaw, mais noo gisee artiste bi?
Waaye yow ñoo ngi lay ñaanal rek.
Ndeysaan.
Yaa xam loo bëgg sa aar bi, yal na la ko Yàlla defal.
Amin, amin, amin.
Amin.
Parce que yow moom borom baax nga quoi.
Ndeysaan.
Amin Modou.
Nekk nga fi kon bi def ñëpp ñuy dem.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Kon yow loo am sa àdduna rek mun naa da ngaa mérité.
Ndeysaan, amin, amin.
Yow ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Amin, amin.
Modou Mbaye.
Yow ñoo far.
Modou Mbaye.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye ñoo far.
Di la wax na la lan nga wax ci émission Roubé.
Dëgg la.
Loo wax ci émission Roubé?
Ah.
Ma ne loo wax ci émission Roubé bi, neex wala?
Waaw, neex rek, neex rek.
Loo wax ci DJ Osé? Maag DJ Osé koo gën a bëgg, DJ Tické ak DJ Osé?
Yii tàkkaan ainsi que yaram yaa ngi yëngatu.
Déedéet kay. Nga ne meer ba lan la juumoon? Merci beaucoup.
Oui,
Modou Mbaye.
Ok, jërëjëf.
Kontaan na dawal te
Dégg loolu. Nga ne meer bi wax ma talent bi, mu ne la loo wax.
Waaw, ma ne ko mère jàllal ma ci juddu bi, mu naan ma loo wax noonu la. Léegi xam nga lu tax sànq bi Modou di bi ba ma naan la bàkkal ma nga koy jàppaloo temps, ma ne la woyal.
Waaw.
Wax nga ko sànq. Artiste des fois dafa war dugg ci biir nit rek, jékki-jékki rek ne der Ñu xam ne kii ndaanaan la.
Na der yuuxu.
Ndax ndaanaan nag dafa bëri ay yoon yu leen di xàmmee. Am na ci ñoo xamante ni tant que jàppaloo leen temps, duñu way.
Duñ dem.
Am na ñoo xamante ni tant que tegaloo leen cóol ak mbëng mbëng duñu way. Am na ñoo xamante ni tant que orchestre taxawul duñu way.
Dëgg la de.
Waaye nag artiste dëgg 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 war na fekk fu dara newul mu def fa dara.
Day dem. Dëgg la.
Moo tax ma ne la sànq wayal.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Acca, mu ngi noonu.
Moo tax man la seen émission bi di dafi jógee rek jàngi way. Barke Serigne Touba. Yéen Yéen ay ndaanaan ngeen.
Parce que affaire nga attanu.
Tigee émission yi bari na, waaye émission bi ku fi war a ñëw sax da ko war a waaj. Daa war a répété.
Waaw.
Def lu leer, ndax nag Ay millions de personnes koy seetaan. Barki Cheikhul Khadim. Koro ba mu duggee benn émission di seetaan seen émission, maa ngi fekk vie yi mel ne ay
Ay nit ñi di naaw yor seeni laaf.
Ay yamb.
Ay yamb, waa.
Coronavirus.
Vie yi mel ne ay yamb.
Wii mel ni cas coronavirus.
Barki Yonent bi, seen télé bii, artiste bu fa ñëw dafa war a waajal.
Waaw.
Répété lu baax, liggéey.
Waaw.
Ñëw ndax télé bi du télé caaxaan.
Waaw.
Seen émission bi fu ne lay wër.
El Vision.
Dëgg la.
Ñëpp a koy seetaan. Ku ndaanaan bu fu ñëw nag. Ah, te jooboo da ngay am problème.
Da ngay am problème. Waaw Assane, xam nga lan laay laaj beneen bi.
Waaw.
Xam naa ne balaa osé dugg damay dugg da gis maa osé dañuy siifante.
Waaw.
Ndax question yi bari na te li nekk suñu bopp bi xam bu la ko jëmbee la te damaa bokk ak yow direct dafa fort.
Dëgg la.
Ndax tubaarikàlla yow sa papa njëkk a tëgg ma fecc. Tey pa moom Moussa na yëkkati papa ma tax.
Dëgg la.
Ndax moo doon tëgg ñoom sama yaay.
Jabar nag da ngaa yàgg de.
Tubaarikàlla macha Allah.
Daa yàgg de.
Waaw, damaa yàgg. Papa ci moo doon tëgg ñoom sama yaay fu ne ko dara ma dagg wàcc. Lu ma mën ñoom la waa Ngéwal gu Juuf tubaarikàlla. Waaye dafa am loo xam ne lu ma lay laaj,
Léegi léegi balaa ngay laaj am na ku nekk ci ligne bi.
Ay, na dugg.
Baba Assane nee ko allo.
Allo, oui.
Allo.
Oui.
Allo, oui.
Ça va bien?
Ci lan ngeen nekk?
Sant muñ ak mooy toog sàkku ñaan ak bëgg lu baax tey bañ a tooñ kenn. Ci lañ ne. Barki sëñ Bamba nam nga xale yu baax te am jom bëgg lu baax tey bañ a tooñ.
Ay sama doomu ndey.
Sa doom day gisuma ko.
Booba xool ba jeex na, maa ngi normal lu nekk tout près de votre cœur.
Eh, namm naa la de.
Moo doo bàyyi namm ku la dàq namm.
Kii sa doom baay la, Maymuna Juuf la tudd, bàkkal ma ko.
Juufa ñoo ko baay Samba.
Ndeysaan.
Xare ba ca cuur ku ci bubu cerga cal la la yeew.
Alaaji Maye Koor Juuf ay baay bi.
Alaaji.
Maye Koor Juuf la baay ba tudd.
La ilaha illallah.
Alaaji Maye Koor Juuf.
Alaaji Maye Koor Juuf mooy sa baay.
Aysatu Juuf ay yaay ji.
Aysatu Juuf mooy sa yaay.
Ñoom ñaar ñëpp a teel a réer.
See jëla ji jooy te noppee guñu.
Déggal lii.
Xare ba ca cuur cuur. Ku ci bubu cerga cal la la yeew sambay mbayaan.
Waaw lii.
Far yoo lelele.
Gisuma ko waaye jooy na.
Ñaalo gay naa ko daan jël.
Ndeysaan.
Laay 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 laay. Ma yokkoorey sa baay.
Waaw waaw.
Juufa ñoxo baay Samba borom na ndiwaasi.
Waaw waaw, Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf ay maam ja.
Buur Siin Kumba Ndoofeen mooy sa maam.
Waaw.
Yee.
Mbokkum yaayum Dégeen Juuf.
Mbokkum ndeyub yaayu Dégeen Juuf.
Ey mbay foofaa ngay wàcc.
Buur Siin Kumba Ndoofeen moo seede woon Serigne Touba.
Waaw.
Mooy sa maam.
Waaw waaw waaw.
Eh.
Gisuma ko waaye ma ngay
Ku yab sa baay barke wàcc na.
Waaw waaw.
Rio le mooy.
Munaas.
Buro buro bur daali.
Eh,
Bu yaay baaxee baay baax xam naa ni doom du mën a bon.
Day buur, day buur mbokkum ndeyam caat.
Sa yaay daal di sa kër baay doo mën a ñaaw.
Mbokkum ndeyam caat Juuf.
Mbokkum ndeyum caat Juuf.
Waaw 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 waaw.
Duniya ko mbere ji.
Eh.
Aduna ko mbere ji Juufa ñoo ko baay.
Tey ngay dee, tey ngay dee.
Samba yow laay woyal.
Ma ngay jooy, baal ko, ma ngay jooy, baal ko. Baal ko Munaas. Fi mu toll nii xam naa ne xol ba seet na, Orange Money lay wër. Sama numéro dox na, dégg nga.
Numéro am baaxul. Numéro baaxul, day lekk Orange Money bu ko faale. Sama numéro 77 li ci des xam nga ko.
Xam naa Orange Money lay wër, sama numéro ngi dox.
Baal nit ñi di Orange Money ngay lekk, man 20 000 rek laa la mës a lekkal. Yow lekk nga ma 40 000.
Allo.
Munaas.
Allo, waaw.
Ndeysaan yaram daw na.
Ndeysaan.
Mbaa du yax des.
Non, sama xol sedd na.
Mooy yow Munaas la wax ci émission Roubé bi.
Non, émission Roubé moom ci kaw ci kanam rek.
Déggal loolu, ñaanati nan.
Jàmm rek ngeen di am.
Ndeysaan, kii Munaas bi xolam bi dafa fees de.
Non, instant xol bi fees na.
Ndeysaan.
Dafa bëgg yaay ji ndeysaan, boo ko tuddee rek xol bi fees.
Oh ndeysaan.
Bëgg baay bi fi mu toll nii day jooy, man loolu leer na ma.
Munaas sama doom baay nga Juufa ñoo ko bàyyi.
Ci loo nekk.
Ndeysaan, ñoo ngi nii sant Yàlla gërëm borom Touba.
De ko kontaan naa ci moom bu baax.
Ndeysaan.
Bég nañ ci yow.
Assane.
Moom foo ma defanteeg moom lu baax.
Ah loolu de boo ko waxee kii de ku mu diggi dóor bu yeboo nga yendoo jooy.
Ne ko sama numéro mooy numéro kii xale la.
Maa la wax loolu.
Xale la xamul xaalis, sama numéro mooy numéro Assane.
Xam naa numéro ki laa koy
Mais kontaan nan bu baax a baax.
Mais kontaan naa trop.
Yàlla defal la jàmm bu baax a baax mooy mën a Juuf.
Kenn du yow ci man.
Macha Allah, yaa ma teree doon dof.
Yàlla na sa jàmm
Moo ñu teree doon dof.
Moo ma xamal kalpe man.
Fou et folle.
Man dama naan yore wecc rek di def sama poos, waaye ba xaalis tàmbalee bari laa xam kalpe te moo ma ko xamal. Tabarkalla.
Danga naan ba moo ko kon ni may andi yëpp moo la koy jox.
Non, barki Serigne Bamba damaa bëgg lool kii. Nee naa bu tabaxul kër ba léegi maa tax.
Ndeysaan.
Barki Serigne Bamba.
Sama doomu ndey nga.
Kenn du yow ci man.
Merci beaucoup.
Jàmm ci yow, kontaan naa bu baax a baax.
Fees na.
Jërëjëf.
Acca Maymuna Juuf a ñoo ko bàyyi Samba lay wuyoo, ma nga ca diwaanu Pikine, tabarkàlla. Li may wax rek, bu tabaxul kër ba léegi maa tax.
Dëgg la.
Teel a ñàkk baayam, ñu di ko jooy, matagul 3 jours. Yaay ji topp ci.
Ndeysaan.
Macha Allah, couple bu sincère a ngi noonu.
Ay Assane, Damaa juum, kii osé.
Billaay.
Ñu ngi may wax lu mel noonu dafa bari. Yow bari ñu ñëw émission nga naan ma ay kii papam dafa gaaw yi yaa topp ci émission bi keroog ni nga def ma woo la ne émission di am tey, nga naan non non, kii am sama biir dëkkandoo yaa am daa gaañ, papam topp ci. Yow man li may andi programme.
Non, ñaar ñu bëggante bu sincère, yow tey su ma gaañu woon tey.
Non non, gaañu ma de.
Doo dem.
Damay toog abaat beneen jëkkër def ba mbaax.
Eh.
Mariage mosoo ma koo yëgal, mosoo maa yëgal baptême, problème ay décès bi kii bi mu gaañoon day sa keneen di topp. Wax ji jeex na. Nee naa leen fàttali nit ñi ne leen émission bi li muy neex neex yëpp, xam fu muy dawee biir El Vision Média.
Waaw.
Xale yi nii lay def, DJ Osé ak DJ Tické Laobé, tubaarkalla.
Waaw, waaw.
Di andi xale yi nga xamante du doon ne ci réew mi, nekk ci kër yi, surux ci biir, ndax restez chez vous bee leen suruxal.
Waaw. Waaw,
Ñun ñoo leen di génnee, normel leen, jox leen micro, tàllal leen suñuy cahier, posé leen suñuy question, ñu daal di répondre, ñu xam li leen neex ak li leen naqari.
Waaw. Waaw,
Ndax nag mën nañoo jóge ba tubaarkalla fan si gën a bari.
Waaw.
Ñu war a xam ne artistes yaa ngi ci biir kër yi, mais dañ leen a génnewul. Waaye nag man ak sama chéri bi nga xamante ni dañoo takkante te kenn mayewuñu. Ñooy génne artistes yi.
Looloo leer.
Assane, nga xaw mi Après mu jeex.
Say suuf.
Ah.
Léegi xam nga lu ma bëgg? Damaa bëgg nga woyal ma DG Siré Khoudia Coumba Gaydel Alaaji Lo.
La ilaha.
Maa bëgg nga jàppal ma temps rek, mari mbaa bu toog rek ñu waxtaane ko. Waaw, déggal lii.
Dama koo bëgg.
Daaw daan daaw.
Ndeysaan.
Maa ngi muy root di xaar paan bi fees lan laa naan nii.
Lii daa mel ni kéemulee la de, ah.
Waaw, moom la.
Jekk ras sax.
Ndaanaan la Ousmane.
Noonu la ko xale yi toppee nag.
Ah, Diouf a ñoxo Baye Samba, dëgg la, xale dañoo bëgg xale bu bëgg lu baax. Am na ku nekk ci ligne bi, Ousmane, xaaral ma jël ko, après ñu ñëwaat. Ayca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca, ku wax loolu, kooku ku mu doon?
Nuyul kii Assane.
Ma la Fatou Sané.
Ayca Fatou Sané, koo soxla woon? Assane Diouf.
Assane Diouf laa soxla woon.
Ayca bàkkal, mu ngi lay dégg.
Waaw, mais Fatou Sané.
Waaw, mais Assane.
Sama jumeau, sama jigéenu bopp.
Jumeau wala jumelle?
Ah, c'est jumeau la. Appel la
Non, non, man damay bàyyi.
Xam laa bëgg, xoolal.
Non, damay bàyyi.
Xam laa bëgg.
Damay bàyyi.
Xam laa bëgg.
Dañ de bàyyi ko fii.
Bu leen mën di ba fii nag.
Noonu.
Taaj ma ci émission ba bëgg maa mbërëj mbërëj bëgg maa rey.
Nan ko jéggal, nan ko jéggal, nan ko jéggal, nan ko jéggal, nan ko jéggal.
Man Man taxawatuma fi.
Allo waa, allo waa. Non, xaaral, moom laay laaj moom su leer la ñu soog a def. Waa xaaral, yow léegi wuyu ma, yow jumeau nga wala jumelle yow?
Jumeau la.
Non, pour ree tontul.
Ñàngum géwal.
Jumeau nga wala jumelle?
Sixième laa bàyyee.
Ah, ñàngum géwél la.
Man maa bàyyi.
Waaw, kon ok, kon nan comprendre.
Damay wax lu leer.
Waaw.
Man bi may ñëw fii war a liggéey, damaa bëgg bu jigéen ñi nan leen ay jigéen, góor ñu góor.
Waaw.
Léegi nem ñëw naa ba biir
Pourtant yow sànq ba léegi yow góor ngay def sa bopp te yëgoo ko.
Allo.
Doonu ma góor, jigéen laa.
Fatou Sané.
Kaay taxaw, après naa la ko leeral, kaay taxaw.
Fatou Sané.
Naa la ko leeral.
Fatou Sané, ndegam samay noonu laa fekk.
Déedéet xanaa.
Ñu ngi nii di ma bëgg a rey, ku football jox sa borom jox ko football.
Yow amoo noonu ku lay utal noonu.
Petit camp ngéwél de lan koy def, petit camp ngéwél.
Di ma deux camps.
Nu mu tudd moom sax, nu mu tudd?
Fatou Sané sama
Waaw, Fatou Sané, yow noo gisee Assane Diouf?
Barke yeneen bi rek, Assane Diouf daal. Assane Diouf sama seex la.
Ndeysaan.
Ki dama ko war a mbéj rek.
Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Nekk buun rek.
Ndeysaan.
Di toj buur.
Dégg nga.
Bokkut ak xale yi nga xamante ne dañuy wër di taxawaalu di tambale.
Dëgg la.
Mbaa du sàcc cuus.
Billaahi wallaahi.
Fatou Sané.
Dox ba yàqu.
Fatou Sané. Fatou Sané, ma ne mbaa du wër di sàcc cuus.
Waaw, dama la ticket.
Ticket la de.
Moom la de, moom mooy bëgg a rey.
Waaw, mais bàkk ko, bàkk ko.
Eh, kii mooy Fatou Sané bi doon def anniversaire, dama koy souhaité happy birthday te mu doon yaay seex yi, ëlbatiku seex yi doon magam.
Ah waaw, Fatou Sané ngi nii sama
Kii Fatou Sané.
Fa ñëwal, maa ngi dégg.
xarit bi. Yow Fatou Sané, yow waxoo woon sax yow bëggatoo ticket, man nga bëgg.
Ñenn.
Waaw, waxoo woon ne yow bëggoo ticket, man nga bëgg.
Laa ilaaha sama xol la.
Kii. Kii maay karañ ba kanam.
Yow Fatou Sané, yow mii seytaane nga de, yow bàkk ko, bàkk ko.
Dëgg ma rek yow ma baax Assane Diouf.
Xaaral, bàyyil bàkk, bàyyil Assane bàkk la ba pare yow, bàyyil Assane bàkk la.
Non, moom du bàkkee sax, kii koy bàkk.
Assane bàkk ko.
Ousmane, ñëwal, ñëwal.
Acca.
Waaye doo ma jox seize ma toog, man maa sonn. Tey dama am feebaru ndigg.
Fatou Sané.
Ah, da ngeen a gàtt.
Xam naa ni sama simel nga.
Man maa sonn.
Fatou Sané, nam naa la.
Ndeysaan, Séeri Lamine Badji.
Loolu nekk na.
Xanaa xamuloo ni.
Ndeysaan.
Seri Lamine Badji.
Waaw.
Seex yi.
Bayu Adama ak Awa Seex yi.
Déggal lii. Ay lay la la.
Bayu papa.
Lamine Badji borom.
Namm naa Lamine Badji.
Leer na.
Yaayu papa.
Barke yeneen bi.
Yaayu mama.
Sama jigéen baa ngi nii, man de woon naa.
Mbokk yaay Tické Lawbe. Ah, kii naa ko.
Chéri Lamine Badji.
Su ma nekkul animateur, musicien lay doon.
Ba nga jàppee ba tey bàyyi woo Sané.
Xamul loolu sama joolaa bu ris bi.
Ba nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Ndeysaan.
Ba nga bëggee sa Juuf ba tey bàyyi woo.
Ndeysaan.
Chéri Lamine Badji, Chéri Lamine Badji, nee ma naam.
Ndeysaan, nee ko naam.
Nee ma naam.
Naam, naam.
Chéri Lamine Badji.
Ak a gaaw ci Orange ma ne.
Ma nga naan ndeysaan de.
Xanaa xamuloo ni Messi bu boo doon nettali àdduna des na ba tey.
Sama numéro ngi dox.
Même chauffeur yi. Chauffeur yi gis lépp.
Ndeysaan.
Aare.
Wala fi mu waxee ne mi ngi transféré Fassane, mi ngi transféré.
Sambay mayaane ku ci bubu jega jëlal yeewu.
Ndeysaan.
Waa Fassane.
Sama jumelle bi.
Fassane.
Ni ma bëggee noonu laa la bëggee.
Ay ca mu ngi noonu, xanaa xol bi sedd na léegi.
Barke Yonent bi, kontaan naa trop.
Wuy ma, sama numéro Orange Money mu ngi dox, loo koy bàkk rek yónnee ma ko.
Yow Fassane, eh Ose, xam nga loo bëgg? Nga réglé moo ko Fassane dëgg. Fassane. 873 bi kenn du la ko wax.
Ah.
Ndax tubaarikàlla ba ma gestoo gis message naa ku kuuj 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 boobaag léegi teel 3 jours te si yow la jógee.
Barke Yonent.
Sama waa ji séeréer Lamine Badji, tubaarikàlla yaay seexi magi seexi. Yow nee naa la tubaarikàlla yaa jur seexi waaye seex yee sa mag.
Yaayu papa.
Mbokkum yaay mama seen, tubaarikàlla nga nekk buun di fa liggéey, xoolal fa nga juddoo, fa nga jaroo, fa nga màggee, fa nga jongoo, fa la la taqee, fa nga teralee.
Ak am jom ti ka waxaloo ca kaw.
E ba nga nekk buun ba tey dara yàquwu fi tubaarikàlla.
Barke bi.
Sëy woo auto police taxaw benn màggat deewul kon Fassane ñu
Kon moom taxul Macky Sall créé ASP.
ASP.
Non, moom taxul.
Ah.
Mbaa yëg ne kii sama karatéka bi si kër, mbaa yëg ne kii moo tax may tooñ. Keroog am na benn xale bu jigéen bu ma tooñoon, xam na laa def. Dama ko wootee ba buun la toll moo xam seet noir la. Dana xale bu jigéen bi yaa kooku gaañu ñu bind ko rib.
Waa léegi Fassane. Waa acca léegi xam naa ne xol bi sedd na.
Waaye Assane doo ma jàng.
Léegi lan ngay wax Assane Diouf ñu tàggatoo ko?
Ah, Assane daal xanaa di ko ñaanal rek barke Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Moo xam fi mu bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla yeggal.
Amin, amin, amin.
Barke Serigne Saliou Mbacké, am na ñaanu waajur, am na ñaanu mag, am na ñaanu rak.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te dafa nekk ci yoon tamit.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan karim. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla làq ko fa yàq yegg.
Ndeysaan.
Amin, amin, amin.
Yàlla bu ko cat faxatal.
Amin, amin, amin.
Yàlla na dunda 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 dund ba man daal.
Sa xolo sedd, demal toog, sa xolo sedd.
Ah Osé, Fassane mi dañoo am suñu benn xarit boo xamante ni dafa nekk ci benn village. Xam nga village yi ndeysaan yaa ma gën a xam village boobu bëgguñu kenn ku dul man. Léegi bu ñu demee xew man ak moom, léegi kooku bu waxee ñu jox ay teraanga maag Fassane mi, léegi su ma doonee law bi may taas, Fassane mooy awu.
Joolaa joolaa baa ngay aw.
Joolaa lawbe.
Joolaa baa doon aw, mais Fassane kontaan nañ bu baax a baax.
Kontaan naa.
Assane daal, Assane daal ca kaw ca kanam rek lu baax.
Ay ca mu ngi noonu, jërëjëf.
Suñu émission bi.
Ñun de waa Buur namatuñu Wally Seck ndax moom.
Waaye loo wax ci émission Roubé?
Waaye émission Roubé kay moom ca kaw ca kanam rek.
Nga la wax ci El Vision.
Moom nag Serigne Saliou.
Yow fars kan nga, Tické wala Osé?
Ah.
Yow fars kan nga, Tické wala Osé?
Kan man?
Waaw.
Man fan si Tické laa de.
Dama lay coupé, dama lay coupé.
Waaye yaa xam.
Coupé naa ko, coupé naa ko.
Booy coupé di nga coupé àdduna, ndax àdduna man leen bëgg, xale yi man leen Xale yi man leen bëgg, damaa xew.
Coupé naa ko, coupé naa ko. Coupé naa ko.
Eh waaye bàyyi nga ne
Joolaa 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 lawbe la, da koy nëbb.
Eh moo wax la surprise bu bees fii laa la ko waxee biir El Vision Média. Nee ma lan la. Mbaa yëg nga ne réew maa ngi toj, réew maa ngi daanu. Barke unité bi ak fi réew mi toll nii, mbaa yëg nga ne waa Italie man leen bëgg, fan si club ci Kalobe.
Dëgg la de.
Waa Espagne fan si club ci Kalobe, waa Sweden fan si club ci Kalobe. Mbaa yëg nga ne waa Paris fan si club ci Kalobe, xam nga fan si club ci Kalobe.
Ay DG Sama groupe maire yi waa Italie.
Groupe.
Oui ma groupe maire yi.
Lamp Ndaw.
Groupe mbootaay.
Les Linguère de Osé, les Linguère.
Italie.
Après nga wanal ma ko Oh man léegi wuy ma kenn laa léegi waa léegi.
Déglu ma, Koura Mbaye. Déglu ma Koura Mbaye mi nekk ci réew mi defar lu baax, jox lu baax, Koura Mbaye.
Koura Mbaye sama xarit bi ak ma bëgg.
Tubaarikàlla meen Borom cheveux Koura Mbaye.
Koura Mbaye
borom xaalis. Eh gis naa barki dem xaalis bari na.
Nee na ma dinaa defar sama góor ndax yow.
Kañ nga may déglu?
Sama moom ma wax loolu.
Koura Mbaye tubaarikàlla sama waa ji, iPhone 7 plus bu mel ni jàmm ak saa mu ngi ci yoon bi, sama digganteeg GP bi lay doon wax amul. Koura Mbaye sama waa ji.
Waa léegi.
Kenn de moom meer dëgër dënn.
Léegi nan dem.
Kii woote nag.
Non, non.
Daa nekk kenn ci man.
Ndeysaan.
Wala Fatou Sané.
Fatou Sané.
Yow ñëpp a doon kenn ci yow. Yow nag Jógal.
Jógal, jógal, jógal. Jógal.
Jógal fi nga toog, Assane gaaw gaa sonn, artiste du gaaw a sonn.
Waaw.
Kii Kii dafa nekk koo xam ne.
Toogal ni waaw. Waaw.
Couvre-feu bi daanaka yëguma ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Dama daan dem këram, barke Serigne Touba, man ma sax xam naa ne Zéro dee na sonn.
Ñun moo tax ñun animateurs yi wayaanatuñ. Waykat yi wayaan nañ lépp.
Na ma
Ah man de maa ngi wayaan.
Mu yëkkati xaalis bu bari jox ma.
Léegi ñi day bëgg nga fanaan te damay bañ fanaan bi.
Kii fa ma teg.
Moo fanaan xam.
Barke Serigne Saliou da Fassane, yow dama lay ñaanal rek.
Ndeysaan, ñaanal ko sama waay.
Yow man ak yow ba Paris.
Hein?
Man ak yow ba Sudan.
Ba Istanbul.
Barki Serigne Touba yow.
Sama xol bee sedd.
Léegi acca, léegi acca, nanu jàllaat tuuti ci waxtaan bi.
Heure bi jot na de.
Waaw, heure bi jot na, moo tax dama bëgg ñu xuus tuuti. Laata mbas mi, ndax daan nga jouer ci boîte yi?
Waaw.
Waxuma mariage yi nag, boîte yi, ndax daan nga organiser ay soirée yu ni mel?
Waaw, laata mbas bi daan naa jouer ay soirée, mais par événement laa ko doon def. Daa moon def par samedi wala par weekend.
Weekend bi quoi.
Waaw.
Da ngay am événementiel, Ngeen préparé Mais nag en général woykat bu wóoluwul boppam dëgg mooy def loolu.
événement. waaw, def événement def événement bu Non, xam lu waral loolu? Xam nga artiste, boîte yi baax na trop. Mën nga di tëgg. Man fa ma dëkk, heure bu ma wootee ni dañ Ndax liggéey naa fa loo xam ne Ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa jox respect.
Dëgg la, dañ laa bëgg. Te da nga yaru. Yaru.
Xam nga, boo ma magee, ma la magee, boo ma juree, xam la, ñëpp laa sekk ak jàmm. Su ma wootee ñoom ñëpp ay bàyyi si nité ñëw. Heure bu ma defee.
Sikkim ba tàmbalee ti ne de ba ngay wàcce ndox mi.
Doo fay facture.
Mu ne bàyyi xel piscine.
Du
dafa xel fee monté piscine.
Aca waaw.
Du fay facture.
Xam nga, artistes yi, soirée baax na, waaye nag soirée dafa ànd tamit ngay liggéey. Moo chaque jour soirée, xam na tëddoo tëju job.
Chaque jour maa ngi dégg ngay liggéey, ngay liggéey, ngay, est-ce que tey bu la promoteur fëggoon tey ne la album laa bëgg, di nga teg ci taabal ji lu leer?
Waaw. Non, promoteur bi ma fëggoon.
Waaw.
Wuy mënatuma
Barke Cheikhou Khadim, sama rakk la.
Parce que chaque jour maa ngi dégg da ngay tëju liggéey.
Non. Non,
Mais est-ce que bu la promoteur fëggoon ne la 10 titres yu dëgër laa bëgg, est-ce que tey mu ngi yow?
Barki Serigne Touba Mbacke, ci émission laa ne. Bu promoteur ñëw na ma: "Assane, pare nga?" Ma ne ko: "Pare naa." Sama waa ko dem leen la jël.
Parce que yow liggéey bi war na yomb, parce que yaa ngi ak sa rak mu ngi yoon, macha Allah, DX li gën a cher ci clavier moom la yoon ngeen ci.
Osé, balaa ngaa ñëw ci kii, kii bandi la. Xam nga kii non de boy bi
Non, boy bi xam naa ko, dañuy daje soirée, dañuy daje ay programme.
Sama émission Roubé, émission Roubé bi ku fi ñëw plateau bi fii, ku fi nekk, ku fi tax dama lay Roubé. Amul nii, amul naa.
Non, boy bi bandi la, xam naa ko.
Mais Ousmane mi boy bu garaaw ngi nii.
Daa garaaw.
Boy bu danse.
Bandi la.
Vulgaire.
Bal jàmm.
Ousmane, xam nga la laay laaj? Ousmane, fan nga jàngee lii li ngay def nii? Parce que man booy bi maa ko yar, dama xëy rek gis ko neen day clavier, takk ay chaîne am, jaay taar, xale yi bëgg ko, topp ko. Lu waral lii? Kan moo la jàngal li ngay def nii?
Wóor wóor bu mu la gañe de.
Sànq ba de man lay saar, mais nobu ma la. Kan moo la jàngal lii?
D'accord, xam naa liggéey da mooy, xam nga, doomu géwal laa nag.
Waaye.
Ci deret bi la nekk.
Ndeysaan.
Te xam nga, Yàlla dimbali na ma, jàng naa. Je suis intellectuel. Xam nga, mais lii nag suivre naa, gëstu naa ci lu bëri. Gis ay maestro yu bëri. Ñu jox ma ay affaire, ma toog kër ga liggéey tëju. Comme toll nañ foo xamante ni Yàlla def na. Poste diisuñu comme nu mu waree. Mënuñu dem école des arts. Parce que poste yi attanuñ ko.
Attanuñ ko.
Mais ñu teewul nag, maa ngi gëstu dem ci maestro yi, borom ñu yor bagage yi. Di leen xool, ñu may jox par ndànk-ndànk, may dem kër ga toog di xool nu ma koy.
Man question bi ma leen laaj rek yow, est-ce que tey buñ la jëloon intégré la ci orchestre bu mag bu mel ni bu Pape Diouf wala bu Wally Seck wala bu Youssou Ndour, xam nga ñu ne la dañu bëgg tey nga ñu intégré pour jouer, est-ce que am nga maturité boobu pour toog?
Day dem, mooy jouer Ami Collé.
Si, bien sûr.
Booy bun la.
Waaw, parce que affaire liggéey, affaire amul secret, job la rek. Ak automatisme. Ak l'intelligence. Xam nga, loolu la rek.
Est-ce que artiste buy jouer programme répété wu leen, mu def programme am ñëw jox la feuille, di nga xam la mi fa sol yi fi ngay mën a jaar ba bokk ci orchestre bi?
Non, si. Xam nga.
Kon booy ndaanaan nga.
Non, ndaanaan la. Xam nga dama leen ndaanaan, xam nga dama leen ndaanaan la, am naa fu ma ko teg, parce que damay gis xale yi fekk programme amul, duñu jël seen matériel yi ñuy jëfandikoo.
Voilà.
Ba pare tamit naa la xamal leen de, day làqatu de, mais am na xaalis.
dama gis-
Laaj ma lu tax.
Non, am na xaalis.
Loolu laaj ma lu tax.
Waaw.
Bokk na ci li artistes yi gën a respecté muy clavier.
Muy clavier.
Claviste moom dañ lay fay.
Non, kii moo ko jëlee mën a jàkkaarloo xaalis bu laa ko.
Non. Non, dañ koy fay, am na xaalis.
Non, Dañ koy fay, mais xam nga li ma ci jaaxal, damay gis artistes yi bu programme amee rek lay jël seen matériel dem jouer, mais damay gis chaque jour, wax na dëgg, intellectuel la.
Clavier moom dañ koy fay.
Man jàng laa xamee li tax ma jékki-jékki rek gis ko mu yëngu ci affaire géwël yi, daaw ci dund or que ne moom ñoo bokk seen ndey, bokk seen baay. Ma jékki ba caa gis ko muy liggéey lii te damay gis Ay ñoo bokk ndey ak baay.
Ay mag ak rakk ngeen.
Maa ngi nuyuwaale sëñ Modou.
Ndeysaan.
Sëñ Modou sama waa ji, tubaarkàlla, nee naa bu leen gërëm ki xamu taal bi ki tax ni toog liw li liw li ngelaw li la moom Juufa ñoo ko bàyyi Samba suñu waa jooju muy sëñ Modou. Teew tukki war rek bàyyi Sénégal.
Dëgg la.
Tey tukki war rek, tubaarkàlla, fàtte ñu lépp, yow la.
Kenn du moom.
Nag li may wax ne Osé xam na ko, ndax tubaarkàlla du géwal waaye mi ngi ànd ak law bay.
Laa ilaaha illallaah, damaa xam showbiz bi.
Xale bi demul fenn, damay gis muy toog.
Ku ci ndaanaan rek xam naa la de.
Damay gis muy toog di bàq boppam ci clavier bi, di dugal ay ma gis ñoom. Li tax ma invité ko, andi ko, xam naa ko parce que ay boy la, te xam naa ku leen jàppale ñu dem, te xam naa ne moom mi ngi biir El Vision Média.
Maa leen di jàppale, maa leen di taal.
Ndax xale bu fi jaar Xale bu fi jaar dootoo ne bàyyi ñu ñooy ñëw, yow yaay am sa envie pour que ñu jàppale say mbir.
Dëgg la.
Parce que tamit ku la jàppale.
Jàppale boo amul dara, boo amee war nga ko mën a téye. Xale yi dañuy toog, kii di clavier nekk seen néeg, kii di way, ma gis ñuy sinap di dugal statut.
Liggéey baa ngi noonu.
Am ñu benn métier, man loolu rek laa gis ñu Loo tax ma am fi am leen.
Liggéey baa ngi noonu. Wolof Njaay nag day faral di wax naan kenn du fay wax bàyyi jëf.
Bàyyi jëf.
Tabarkaala, te seul le travail paye, tubaab a ko wax. Wolof Njaay nee na liggéey rek moo Ah DG, non, DG, heure bi jeexagul.
Heure bi jeex na. Li ñuy wax yëpp ci ngelaw lañ koy wax.
DG sañu lool, mais nag xale yaa ngi nii tabarkaala, ñuy ay ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi ci diwaanu banlieue. Ousmane ak Assane di ay Diouf ñoo ko Baye Samba, di ay mag ak di mag ak rak yoo xamante ni si musique la ñu bëgg.
Assane Diouf, Di ay mag ak ay rak.
Waaw, ay mag ak rak lañu yoo xamante ni dañoo bëgg musique nekk ci.
Kii waay bu liggéey nag.
Ah tabarkaala, comme li ma leen wax rek, damaa ne ci showbiz bi nag yàgg ci, xam ndaanaan yi, xam daanaantu naan yi, xam daanee naan yi, xame naa ñëpp.
Ak Ak
Ak ñi nga xamante ni si tabarkaala musique leen bëgg waaye bëgguñu musique, ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo bëgg musique waaye musique bëggu leen, ak ñi nga xamante ni ñoom dañoo bëgg musique, musique bëgg leen. Xame naa ñëpp. Kon yéen tabarkaala, léegi bàkkal ma DG ki ma la doon wax sànq.
DG.
Alaaji Lo, ah Siré Xëjë Kumba Gaydel, tabarkaala. Moom na xoolal day jékki-jékki rek yuuxu sama yaay, sama yaay, dee ko déglu rek.
Sama DG bi, yow laay wel.
Alaaji Lo.
Alaaji Lo, loo ba ca ndaam, sama DG bi neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Sama DG bi neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Suñu DG neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ana ñu ko bëgg?
Maa ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Eh maa ngi nii.
Ana ay fame?
Eh maa ngi nii.
Yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi nii.
Ku ko bëgg jógal yëngu.
Eh ñoo ngi nii.
Loo ma ca ndaam.
Eh ñoo ngi nii.
Loo ma ca ndaam.
Eh ñoo ngi nii.
Alaaji Lo.
Eh ñoo ngi nii.
Jom ja yàgg na.
Ñoo ngi nii.
Alaaji Lo.
Eh ñoo ngi nii.
Jom ja yàgg na.
Eh maa ngi nii.
Eh nee ko yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi.
Alaaji Lo.
Loo fi gën a yàgg muy gën a neex.
Eh yàgg fi.
Aw leen waay.
Yàgg fi.
Ah.
Yàgg fi. Yàgg fi.
Yow lu ko waral?
Fi gën a yàgg muy gën a neex. Yàgg fi.
Lu noonu daloon dalu la.
Eh li noonu bëggoon dalu.
Ay waay, lu noonu daloon dalu la.
Eh li noonu bëggoon.
Ay waay, lu noonu daloon dalu la.
Li noonu daloon dalu.
Ne ko takkal seerax wëndal ki sa bopp, sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci la. Xoolal joso josi ke jasa jasa ki folo ko ki nga xibaar, ñàkk a wax ñàkk a def loola waral sëriñu tere séréer yi bay day doote la xaarandi Nee leen ana ñu ko bëgg?
Bandi la duma. Maa ngi nii.
Ana ay fam?
Eh ñoo ngi nii.
Ay yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi nii.
Ana ay fame?
Eh ñoo ngi nii.
Yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi nii.
Yéen ne ko Assane dafa génne woy bu bees.
Eh loolu lu mu.
Ne ko Assane dafa génne leneen lu bees.
Eh loolu lu mu.
La ilaaha illallah, jàpp leen fii rek. So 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 so.
Wuyaay.
So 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 so. So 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 so.
So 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 so.
So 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 so.
Dama la dama la
Ay yow dama mën a aw.
So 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 so. So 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 so. So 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 so. Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Eh ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Eh ñoo ngi nii.
Ana ay fame?
Eh ñoo ngi nii.
Yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi nii.
Loo ma ca ndaam?
Eh ñoo ngi nii.
Yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi nii.
Loo ma ca ndaam?
Eh ñoo ngi ne.
Yéen a ko bëgg.
Eh ñoo ngi ne.
Yow ku lay raay?
Tike moo may raay.
Nee ko tiike ku lay raay?
Waay osé boo may raay.
Ay dee ko osé ku lay raay?
Wuyaay Tike moo may raay.
Xoolal bu la tike tooñee, kay ma wax la nii ngay fayoo.
Wax ma nii may fayoo.
Jarul xeex, jarul xulal. Sangu ko ba mu set, ma yëkkee ko ba mu baax, tegal ko birig bi, jox ko sachet yi, jox ko iPhone bi, xeñal ko parfum. Xoolal ne ko yëkkati ba ci kaw, door su suuf, door ci kaw, danaa ko nii si biiri biri Sabari biro si biri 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 ne ko sa.
Ay. May ma, may ma, may ma, may ma, masa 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 masa.
Woo.
Oh, yàlla na xel dee. Sang nga xale bu nooy. See, yàlla na xel dee, sang nga xale bu nooy.
Eh wuy ma.
Tegal nga pirig xale bu nooy.
Waaw.
Jox nga gerefaas xale bu nooy.
Wax ko samay baax baax.
See, ndengeñ nga xale bu nooy.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Oh Assane, yàlla nga gudd fan.
Maa la wax loolu.
Yàlla naa ko gént bu ma tëddee.
Mais xam nga lan la wax? Nee na affaire yëpp.
Li nga fi wax nii yëpp yàlla naa ko gént.
Bàyyi ko, bàyyi ko, da ngaa neex.
So.
Wax nee na bi boo ma defee yooyu yëpp ba pare, Xam nga xale yi dañoo bandi.
Waaw.
Nee na danga naan ma nii si biri biri ti après loolu.
Waaw, si biri biri waaw, après.
Lan lay tekki si biri biri bi?
Léegi xam nga loolu.
Assane rek la place.
Léegi man maa bëgg nga way ma, man maay bàyyi seex yi. Osé Gueye bàyyi seex yi, maa bëgg nga way ma man.
Mooy Osé Gueye bàyyi seex yi.
Osé bàyyi seex yi.
Waaw, maa bëgg nga way ma man balaa émission bi jeex, way ma. Bàkk ma, bàkk ma, acca.
Wax ma loo bëgg.
Waaw waaw.
Ma defal la ko, waaw. Wax ma loo bëgg. Ma defal la ko ba ci yow nga dee. Waaw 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 ko waaw.
Ndeysaan.
Ma defal la ko. Amuloo keneen ku ma suut.
Wuyaay.
Sama naanaar baa ngi nii.
Ndeysaan.
Bayu seex yaa ngi nii.
Eh.
Moom laay wayal.
Waaw waaw.
Moom dafa def boo.
Séeri Sophie Bamba Gueye.
Séeri Sophie Papa Gueye.
Ah waaw.
Moom dafa service.
Waaw waaw.
Ne ko Osé Eze.
Ay waay.
Osé Eze.
Ay waay.
Osé Eze.
Ay waay.
Osé Eze.
Waaw waaw.
Ne ko yow koo bëgg?
Sophie laa bëgg.
Sophie kan la bëgg?
Osé la bëgg.
Osé koo bëgg?
Sophie laa bëgg.
Sophie ku mu bëgg?
Osé la bëgg.
Ne ko yoole yoole. Ay waay yoole yoole.
Tey laay dee.
Yow moom na la
Massa massa. Tey rek laay dee.
Lan moo xew?
Massa massa. Bon, ma dama fàtte ticket ji laa jaawale ak Osé di.
Jaawale woo.
Ticket ji laa jaawale ak Sophie, damaa juum.
Wuy ma bu mu dara.
Su ticket laa bëgg a wax naan Sophie, man mi ëppal naa de.
Da ngaa bëri ay jabar na la rey.
Acca muy noonu.
Osé, déglu ma. Sophie nga bëgg.
Non non, ticket.
Mais danga may déglu.
Àddunaa may dégg, ticket laa bëgg.
Wuy ma, xam nga yéen a koy de nii ngeen di def.
Damaa juum.
Mais déglu ma, su ma ko bàyyi ngeen naan waaw seen couple dafa rafet, bu ko fas di defaraat sama mariage ak moom. Mais bii pas dégg ngeen àdduna moom artiste.
Damaa juum.
Mu ne ko way ma maa Sophie, Sophie dominé na ma fi ne Sophie nag ay xam nga gàllaaj kese la.
Alaaji Ablaye Wade day sama maam wax waxee ay damaa juum.
La ilaha illallah.
Damaa juum. Léegi Assane.
Waaw.
Balaa ma koy neexal, lan mooy projet yi?
Émission man maa bàyyi.
Ci lan nga nekk?
Waaw, projet yi xanaa feebar bu ñu jugee ci feebar bi rek. Corona bi moom dafa ñëw yàq lépp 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 lépp, yàq liggéeyu gars yi, xam la. Kenn dematul, kenn dematul dikkatul, xam la. Répétition sax léegi pour nga def ko problème, ndax boo woowee ay musiciens bu nga def répétition da ngay moyenne.
Foog nga génne moyen.
Faaw nga génn moyenne boo xam ne xam la da nga leen koy bazarder, xam la. Xam la corona bi daal yàq na lépp lépp, waaye nag projet yi incha allah bu ñu génnee ci feebar bi maa ngi waajal ay vidéo yu ma war a def.
Waa Tické. Ticket doo déglu.
Sama yoon nekku ci sa émission, dama see génn, dama waxtaan ak clavier.
Man nag kii laa bëgg, Tické mooy sama féete nag. Dëgg neexul.
Waaw, loolu
Jigéenu mama, jigéenu sëriñ, jigéenu alaaj la.
Maa ngi ni toog ragal ma loolu.
Mu ngi noonu ba tey.
Léegi nag projet yi.
Waaw.
Buñ génnee ci corona bi incha allah. Xam naa ne nag corona bi moom bul ma fiy jógee tey.
Non, léegi mu jug fi incha allah, màggal gi lay xaar.
Buy kii de balaa bu fiy jógee.
Màggal gi lay xaar, waxal projet yi gaaw.
Woy nañ ko. Tagg nañ ko, jiin nañ ko.
Sëñ bi lay xaar, waxal ci projet yi.
Léegi nag projet yi.
Waaw, soo paree nga gërëm ñi la jàppale rek ci émission bi.
Gërëmal gaaw, émission bi gaaw jeex na.
Buñ génnee ci corona bi.
Waaw.
War naa def ay morceaux am yu ma enregistré. Yoom mi sax pareegul. Dañoo teg voix nii rek def témoin.
Waaw.
Mais am na yoon buñ paree corona bi, dinañ ko génne, dañ def ay clip yu extraordinaire incha allah. Waaw, teg projet yi, taxawal soirée yi, taxawal lépp.
Gërëmal ñi lay jàppale, gërëmal.
Ñi lay jàppale.
Waaw, ñu may jàppale nag dañoo bari.
Gërëmal ñi ngi ci mën a gërëm rek, li ci des ma dagg ko.
Waaw, dañoo bari, xam naa nag du ma mën a tudd ñëpp, waaye nag boo limee Damay gërëm ñëpp.
Cant ak kon gërëm ñeel na ñëpp.
Waaye daa am ko am sama yaay.
Sama ndaanaan Sakho VIP, maa ngi koy kontaane baax a baax, moom kenn du moom.
Sakho. Sama yaay joo xam dafa sonn ci man. Bu weeru wees damay gërëm sama yaay ak sama papa, samay waajur.
Ndeysaan Asu Fay.
Ndax ñoom dañ ma jàppale. Sama yaay sama xarit la. Dama ko bëgg lool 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 lool. Mu sonn ci man.
Ndeysaan, da ngaa mel ni man, da ngaa mel ni
Waaye nag sama yaay Tan Mati Fall. Barki de dafa ma fekk kër ga may répété muy jooy.
Ndeysaan.
Mo ba ma ko wooyee dafa jooy, da doon jooy.
Ndeysaan.
Kott mu di jooy te ndeysaan dañ may bëggee. Sama yaay Tan Mati Fall, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Tan aji mbaay jéeri gone maalo ba sàmm kuluma ci seegi ndaat.
Ma faali ku man daa tey maam ja.
Naat mooy maam yow sama
Maamam balaa woon a dégg fukki bala ñaara naan tuy mu soog a dégg.
mooy tëx ba.
Maa la wax loolu.
Aji Mbaay sama yaay kontaan naa ci yow. Moustapha ngéwal gi couture mën a ñëw lool. Ah soxna chérim nday mati soxna su ma limee damay juum. Fatou Mbaye. Mor Thiat. Bégg na Fat Sané. Mama Ndey Mati. Rakki samay famille lañu.
Ndeysaan.
Awa Kayta.
Ndeysaan.
Bébé tamit sama jigéen la, borom ngor.
Ndeysaan.
Su ma limee damay juum. Maa ngi waaye nag sama benn fans mu nekk si Cap fii.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Layla Kaboor.
Ndeysaan, allo.
Waaw.
Maam Jaara. Allo, waa Maam Jaara.
Allo.
Allo, waa Jaara. Allo.
Daa gëj a mboore.
Waaw, Layla nag nga may ma tuuti rek. Layla Kaboor.
Waaw.
Sama jigéen Sicap la ne.
Ah, doomu Moussa Kaboor la.
Non, daf ma bëgg rek.
Gaawal, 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 waaw.
Ci mariage jàkkaarloo nga xamante ba ma jàppee ba tey bàyyi.
Bàyyiwul.
Daf may woo téléphone di ma nemmeeku.
Ba pare nga wax di la jàpp bàyyi la, Yàlla
di ma defal teraanga. Nekk ku baax ci man. Du nuyu sama gars yi nag, su ma limee capot yi.
Waaw, Groupe capot yi.
su ma limee damay juum. Groupe capot yi.
Waaw.
Ñu ngi toj buur nag, mën a ñaw lool.
Mais waay, mais nuyu waale ñi la jàpp bàyyi la, parce que damay dégg nit ñi naan.
Waaw, dafa ma jàppee ba tey bàyyi woon.
Léegi ñi la jàpp te bàyyi woon la kii waale fii gërëm
Ñi la jàpp bàyyi la.
Ñu ma jàpp bàyyi ma.
Waaw, ñi la jàpp te bàyyi la léegi damay dégg nga ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Amul ñu la jàpp ba pare bàyyi.
Amul ñu la jàpp ba pare bàyyi la, xewil na.
Non, ñu ma bàyyi moom garaawul.
Ayca, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen émission Roubé ak tey nag Roubé ak Assane la ñu dalaloon ak rakkam Ousmane Diouf, di ay ndaanaan yoo xamante ni si ñu ngi ci banlieue bi ci diwaanu Boune tabarkàlla. Waaye question bi ma lay mujjee laaj.
Waaw.
Fii doo fi question parce que man damay tàggoo te day dem.
Nga tontu ma ko rapidement rek balaa desee dagg. Moo di ne saturation bi nekk ci banlieue bi ak jeune talent yu bees yi génn, ndax yaa ngi koy sóoraale ba tax nga war a mën a liggéey?
Bu baax. Liggéey rek ak ci génn.
Point. Ñu dem.
Boobu ok la.
Waaw.
Boobu ok la.
Waaw.
Ayca, li ma la wax rek mu ngi nii tarkalla nag ñoo fi jaaroon kon ni ñu koy waxee nag chaque jour te di ko defee, ndax wax day ànd li nga xamante ni mooy jëf. Yaa ngi doog ñun ñoo ko gisandoo, nee naa la ñu émission bi Roubé la tudd. Ñu koy defee fii ci biir El Vision Média tubaarkalla, nga xamante ne fii la mbaxal mi di buucoo. Waaye El Vision Média ñoo fi nekk di jàppale xale yi, jeunes yi. À tout moment nee naa la tout moment teew ñuy daal di nataal. Gis ngeen ni mu demee, ndax xale bu ñu fi andi rek, boo fi jógee say lamp nag day daal di tàkk. Ñu ngi fi pour jeunes yëpp nag.
Dëgg neexul. Dëgg neexul.
Ñu ngi fi di andi jeunes yi di leen defal émission, waaye ñu ngi tamit jàppale jeunes di leen wax ne
Wax leen fans yi nañu abonné.
Nañu dama ne.
Tey partagé, tey commentaire.
El Vision Média. Dama bëgg ngeen abonné ci chaîne bi.
Wala nee na fii la koy liiree.
Télé bi dafa am maanaam.
Ndeysaan.
Télé bi, patron Dakar yëpp dañ koy seetaan.
Dëgg neexul.
Ku añ ba pare rek.
Barki sëñ Bamba, waa Europe naka ci raw.
Dugg YouTube.
Li ma ci neex mooy tey ngeen di commencé am ay fans club Europe.
Ñëpp koy seetaan.
Loolu moom
Eh man nga dimbale ma, damay tàggoo.
Loolu laa bëgg nag.
Barki Sëriñ Bamba.
Munoo bàyyi.
Maa la ko wax, waa Europe.
Waa Europe Dama bëgg
Dinañ ma woo ne ma osé boy bi nangam.
Waaw.
Wala est-ce que boy bi duñ ko defaral visa, ndax xam nga après été bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Été bi.
Seddaay bi ñoom ci la ñuy def seen i programme. Man tabarkàlla sama premier voyage Italie maa ngi ko defee woon ca dëkk bu ñuy wax Novara, sama yaay amicale des femmes ñoo ma defaroon invitation.
Ko ñu say ba nga demoon, Ko ñu say ba nga demoon,
Tabarkàlla maa ngi leen doon maa ngi leen kontaane baax a baax. Di leen ma woo. Ne ma osé booy ñëw indaaleel ñu Assane ak Ousmane.
Waaw.
Ñu ñëw mbeeraay ko.
Waaw, yow daal bu leen dara bett, yéen teg leen seen i passeport rek.
Ñu beeraay Ñu beeraay ko mu jeex tubaarikàlla.
Loolu laa bëgg.
Maa ngi gërëm sëriñ bi nga xam ne mooy Sakho VIP, kooku doomu Tikkala ba la bëgg Tikkala ba mu jeex, daw si sala yaay ndeer, daw si sala yaay coppati fu ma jëm yaay booy ba ma naa mun ma foo jëm damay ànd yow ba jusqu'au bout, fu mu yem daal di ñeex. Maa ngi koy gërëm Sakho VIP, yow ndayee sa yaay tubaarikàlla, waaye Ousmane sa baay ak tout mois nga duppee ko sa doom jooju tubaarikàlla Ousmane. Di gërëm na waa Italie, di gërëm waa Espagne, di gërëm waa France, di gërëm ñëpp, gërëm Kourambay sama waaju tubaarikàlla, di gërëm mënd kumba géej ak safa ma gërëm sama yaay booy Faama Saw tubaarikàlla, yaa ngi noonu te sow la jéer yow nee naa doo jënd nag doo waxaale meew yaa moom gétt gi. Gërëm Kumba borom Kaolack, mbaa ngeen Kumba ngi fi.
Man Kumba laa bëgg temps yii, Kumba sama xarit bu bees bi.
Di gërëm DG.
Kumba bëggatu la de temps yi daa
Man la bëgg. Gërëm Assane sama waa ji.
Dëgg la ci.
Ak Ousmane mi nga xam ne samay rakk lan tubaarikàlla, mes frères ou bien mon frère.
Ayca, mu ngi noonu léegi DG.
Waaw.
Su dee baax na rek.
Sëñ
Waaw, non Serigne, damaa bëgg moom nga baax ko ci fin bi.
Waaw, Serigne
Léegi mu ngi noonu tey nag loolu moo nekkoon seen émission Roubé ak ñu daaloon ci ndaanaan Assane ak Ousmane.
Ak Jipari.
Maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon incha allahu rabi, bu nu dellu see mu gën fee neex. Maa ngi dem te ñëw.
Eh, bu ñu dellu see mu gën fee neex.
Maa ngi dem te ñëw.
Wuyaay, da ngeen di nelaw.
Ah, yeewu.
Da ngeen di nelaw. Yeewu leen boobu.
Dëgg la.
El Vision jënd na Sococim day tabax fale. Aw leen, da ngeen di nelaw.
Ah, yeewu leen boog.
Waaw.
El Vision jënd na Sococim day tabax sale.
E waay ne takk sa jabar.
Ah.
Def ca la ca war ngénte sa doom. Takk sa jabar def ca la ca war.
Ngente sa doom.
E waay Samba, ana ki fi yëngal ba coow li yëngal, ana ki fi yëngal.
Eh, moo ngi nii.
Waaye El Hadj yaa fi baaje e coow li le kur lay lay la la.
Yow dëgg la.
Eh xoolal, taxawal moom mu ñu bëgg a nekk taasukat nag waaw.
Damaa mën.
Sëriñ sama mara baa ngi nii.
Wuyaay.
Fariyo ñaalo gay naa ko daan jël.
Waaw waaw.
Sama loobe baa ngi nii, sama tiir baa ngi nii.
Waaw waaw.
Sëriñ Gaja ba nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Déedéet.
Xam naa ni doo ma gën a gore man Assane Diouf.
Ndeysaan.
Samba naanaan baa ngi nii, Sëriñ Gajaga.
Waaw waaw.
Maalo may sa benn joore maalo labba.
Wuyaay, li neex na.
Fii koo fi gënul gënu la.
Loolu fees na koo fi gënul gënu la.
Fii ko fi gënul gënu la.
Kii koo fi gënul gënu la.
Fii yow koo fi gënul gënu la.
Wuy koo fi gënul gënu ko.
Ne ko koo fi gënul gënu la.
Bakkal Ousmane, bakkal Ousmane.
Sama caat baa ngi nii.
Ragga gigi sa ginda. Waaw waaw.
Sama caat baa ngi nii.
Ragga gigi sa ginda.
Ay waay, sama caat baa ngi nii.
Sa gigi ginda.
Li muy jambu dafa neex waay.
Ragga ginda.
Sama caat baa ngi nii.
Ragga gigi sa ginda.
Ji bari sama waa ji man da nuyu naa la.
Gigi
Eh waaw waaw. Laay la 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 eh.
Ngi nii yow laay woyal lay lay la la lay lay la la lay lay ay sama jaat bi sama jaat bange ne ko sama jaat bi sama jaat bange lay lay la la barxaama ne ko barxaama Baay Ñas barxaama ay barxaama Baay Ñas barxaama ne ko barxaama Baay Ñas barxaama lay lay la la lay lay la la lay lay la la cey.
Wuyaay police police.
Police.
Après émission.
Ah, brek tata brata tata brat ba bita brat bit tata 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 ba tata brata brata gigi tata bit nak bit das ba wata set ah wacc la ilaha illallah